Mbokk ñu seetaan à travers MPROD, mais amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Sorano. Bu ñu nee Sorano nag, ku ne xam ne bis bu rëy fi xew, tonton Médoune. Dañ fay fekk si doomu Grand Dakar, xale Grand Dakar bi di Galas, borom Grand Dakar, borom NGB, macha Allah. Waaye tonton Médoune, tubaarikàlla nag, tey sama ñëw wéetuma ci. Gis nga ni ma def, ni laa def si tunique tissu bi nag, tubaarikàlla, macha Allah. Tonton Médoune, xam nga ci génn sama jëkkër ju baax di ña nga fas yéen borom HLM, ah Anta Diouf ko ñëw may saak Matar omon moom yombur daam xuja mbéri jigéenu Xaadim Diouf. Waaye tonton Médoune, ba tey ma ànd ceeg nga xamante ne mooy Mbaye Gueye. Nee naa la ma samay sponsor dañoo am doole, tubaarikàlla, dañ maa bëgg. Mbaye génn ci bopp bi, ma sàjj dimbal def lu ma saf. Tonton Médoune, danga may topp ndànk, ma def lu ma saf manit, macha Allah. Ñu xoolal moo am. Ba tey tonton Médoune, xale yi sàjja ngi nii def sañse ba mu baax. Xoolal lii, xoolal lii, sama xarit bi, noo def?
Maa ngi fi rek.
Ne da ngaa taxaw ci li nga xamante ne mooy mesure de barrière.
Waaw, loolu moom am na.
Nga ñëwal tey Fallou Galas.
Waa, sama xarit, sama góor, yéene ko bis bi rek moo tax ma bàyyi lépp ñëw teew.
Foo dëkk?
Grand Dakar.
Ah.
Waaw.
Ku génn ci li nga sol?
Ah, maa koy ñëw yii, maa koy def.
Yaay ñëw yi?
Waaw.
Tonton Médoune, jëlee ma xale mu sañsee, tourneel tourné ma jël sa modèle. Kii di borom bu Grand Dakar.
Waaw, borom ñaari tali.
Yaa ngi nii borom ñaari tali.
Waaw.
Mbokkum ndeyam Dadde Fall.
Waaw, maa ngi nii.
Sa sañse lan la?
Kenn xamu ko. Kenn xamu ko.
Da ngaa wuy si Galas.
Waaw, Galas dafa tuddee sama maam bés bi. Alaaji May si seen moo tax ñu ñëw jàpp si ñun ñëpp, toute la famille seen. Ñu ñëw ñun ñëpp jàpp si, ndax Galas doomu Grand Dakar la, doomu ñaari tali la. Moo bokk fépp, moo tax ñu ñëw. Waa Jami, maa ngi yow lan lañ duróole nii?
Waaw, nuñ duróowee def suñu bleu vert nii, suñu bleu vert danoo bëggante.
Monsieur di ñu filmer, di ñu caméra, ñuy wax lu ñu neex.
Waaw, tourner ma xool sa ñaw, ku ñaw lii? Adi Adi Fashion.
Adi Fashion.
Borom Grand Dakar.
Waaw, borom Bentali.
Borom Grand Dakar, borom Bentali, borom NGB.
Waaw, moom NGB, moom fépp. Xale bu fi sol lu baax moo la ko ñawal. Sama tailleur boobu, man lu ma sol Adi ko ñaw.
Damay dégg turam ci lu bari ci Mariama Cissé ak yow.
Waaw, man moom lu ma sol moo ko ñaw.
Wax damay ñëwal.
Heure boo ñëwee maa lay jëndal tissu, fayal la ñaw. Sama xarit bu gër riis bi. Waaw, maa ngi sa njëkkee ndax yow sa jëkkër sama xarit la. Médoune borom TFM, maa ngi nii. Waaw kay.
Doxal. Tonton Médoune wuy lool, nee na ko Médoune borom TFM maa ngi nii. Am nga jigéen bu ne tonton Médoune. Ba tey rek may topp, tubaarikàlla. Tonton Médoune rek leew ma damaa doy waar. Sama mag ji li ma ñawal dafa baax. Anta Diouf may saak Matar, waaye kenn du sama jëkkër ji ña nga fas yéen nga xam ne dafa maa bëgg, moom man la nopp. Yëkkati tissu riis jox ma ne ma solal, mbayegee ne ma sàjjal demal. Tonton Médoune, xale yi ñëw nañ de. Ba tey tonton Médoune, nee naa la bésu NGB boo ñëwee fekk fi nga xamante ne mooy Badou borom senab yu riis yi, ah ki nga xamante ne daa am kaddu biir fa mu dëkk. Xale yi jox ko bopp, lu mu senabul baaxul, xale yi moom doon bëgg. Ma fekk ko ci xew mi. Kon tubaarikàlla, dinaa la laaj sa teewaay ak noo gisee bis bi.
Waaw, balaa dara damay nuyu internetu MPROD, ah di leen ziar bu baax a baax. Et balaa dara di la féliciter bu baax a baax, sama jigéen, sama xarit madame Diouf, ah di la di leen wax félicitation, encourage et du courage, parce que liggéey bi ngeen di def am na solo lool, macha Allah. Te xam nga sénégalais yi gis nañ bu baax a baax liggéeyu MPROD. Mun na nee naa la daal, xam nga, sans c'est xam nga quand c'est strict rek du mën a dara, mais quand c'est strict et précis rek MPROD la quoi, parce que macha Allah yéen def liggéey boo xam ne nii, macha Allah, lépp loo xam ne ni tey jii nii xam nga baaxul rek mooy loolu. Sama nawle nga, balaa dara faaw ma reconnaître li ngay def, ndaxte da ngaa baax lool, mën li ngay def. Xam nga sa borom kër te tamit nekk suma nitu bopp, ah faaw ma bëggee ko. Soo ma laajee nag si Grand Dakar, ñaari tali, Biscuiterie yi, dama ciy sawar, ndaxte doomu gox bi laa, fa lañ juddoo, yaroo fa, màggee fa. Tey nag un produit du quartier su wootee muy Galas Hélène Ndayane ànd ak MB Production, ma nekk produit MB Production, ma nekk MB Production di liggéey ak Moussa Seck. Xam nga benn instant nag su ma liggéey moom may tënk lool, mais maa yoroon communication MB Production. Tey su tëggee Galas, c'est très normal ma ñëw. Su ko tëggutoon sax, tey jii ni Galas war a ñëw Sorano, ñun dañuy ñëw support, parce que lan doomu Grand Dakar la. Si loolu la ñu prôné. Te tey jii nii ba du 100 % Découverte mi ngi fi pour artistes yëpp.
Mi ngi fi pour képp koo xam ne ni doomu gox bi nga, rawatina nga doon doomu Ndakaaru, doomu Sénégal. Képp koo xam ne ni tey jii nii am nga sa événement, woo ñu si, nga ñàkk ñu see woo. Tey ji war nañoo mën a apporter notre pierre à l'édifice, ndaxte événement dafa metti. Jami Gueye, yow tey jii nii saa nitu art nga, nitu culture nga, képp koo xam ne ni gis nga mu organiser dara rek, da ngay ñaan saa borom mu réussir, ndaxte organisation moo metti. Da ngay nekk si événement, xam nga, ñii di xaar mu nice, ñii di xaar du nice, tu vois. Mais soo si nekkee rek tey jii nii, yéenal nit ki lu baax, yéenal nit ki lu nice, xam nga, pour affaire yi mën a jëm si kanam quoi.
Ba tey tonton Medoune, tubaarikàlla nag dugg nañ ci coulisses yi ki nga xamante ne moo xewle di Galas. Ku ne Galas ni Ndey Yirim, ndax lu yàgg dëgg la. Waaye te jamono yuñ toll nag, ku ne Ndey Yirim ni Fassar. Maanaam bu ne Fassar, dañ naan Fassar doomu Grand Yoff, dañ naan Fassar doomu Ndey Jaw. Macha Allah, xale yi nga xamante ne guddi yuñ toll, lu ñu feccul baaxul. Macha Allah, lu ñu feccul baaxul. Ndey Yirim, nuyu naa la.
Waaw Jami, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégal yëpp. Waaw, tey bés bi nag du yomb parce que sama papa moo xewle, comme ni nga ko waxee. Parce que tey su ma melee nii ci aar ba ku ma gis di ma bëgg, moom moo tax. Donc ñu ngi jox ñëpp rendez-vous ci biir, du yomb incha Allah. Di bëggee Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp, di la bëggee sama mag, sama xarit. Lu yàgg dëgg la.
Mu ngi noonu tubaarikàlla, ma nekk si les Fassar au carré, Fassar pour Ndey Jaw.
Waaw, maa ngi nii de. Waaw, sama yaay la xol. Waaw, dañ naan leen wax ju du bari, ndax ñun jëf lañ xam, comme d'habitude, comme on le fait souvent. Dañuy dugg léegi, ngeen fekk ñu ci biir réew mi daal di yëngu daal, ndax gis nga gaa yi ngi woote, kon ñëw leen ñu fekk ci biir rek.
Fassar, fi mu ne looy waajal?
Waa, lépp rek ñu waajal ci biir rek, dëgg neexul. Jàmmi jàlla sa woote rek, ñoo ngi ci biir.
Yàlla nag mel ne genn golo gudd na, waaye lu ci waaye laal borom da ko yëg. Ma togg ki nga xamante ne nag, macha Allah, bu ne Prince di sunu tonton, di manageru Galas, kii doomam la. Nuyu naa la.
Fay naa la Jami Gueye, fay naa la madame Diouf, dëgg neexul, première dame. Nuyu naa la lu baree bare. Def nga bu la tendance nag, macha Allah.
Dama relax rek. Tey nag gis nga sa papa di manager Galas, événement nu méttee, démarche yi, nan ngeen ko doon dundee ak moom, nan la ko doon waajalee?
Ah, avant tout dañuy sant sunu borom buuri buuri buur bu mag bu baax bi di yaa Karim, may nañu kàttan ak chaque jour mën-mën boo xam ne ñu ngi xëy di jóg di daanu, rawatina moom talatul dara. Loo ni nii ni Galas ni Prince, loo ni nii ni Prince ni Galas. Dëgg neexul nag, ki aye moom lu waay wax ci moom rek yaa ma gën a xam daal, du doy, parce que day doomi Grand Dakar, Grand Dakar jaral ko lu ne. Galas mën naa ni dencul dara ndax doomi Grand Dakar. Galas lu mu tëgg balaa muy ñibbi séddale na ko ci biir géew bi. Barke Serigne Saliou, kenn nettali ma, man maa fekk.
Ba tey tonton Medoune, macha Allah, événement bi nga xamante ne nag fi mu ne nii mën na ne dafa bokk si li naan événement de l'année yu 2021, da ca bokk. Mooy événement bu barki démb bi nga xamante ne Sidi Diop def na ko fële ca stadium Iba Mar Diop, yëngal ko. Waaye ki nga xamante ne mooy initiateur bi di promoteur bi nga xamante ne moo organisé bis boobu nag, mi ngi nii, muy Prince, maanaam Prince sax LP.
Waaw Jami Gueye, maa leen nuyu, di ñuy Médoune Impro, télé bu mag bi. Ah tarkala, macha Allah, li ngeen di liggéey rafet na, maa lay fay bu baax a baax.
Mu mel ne bis bi nga tëggoon daa dem ba jéggi dayo, daa dem ba romb la yow fi mu ne nii.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, parce que xewle ñu wuy si la, loolu yombul. Moo waral suba Sénégal ñëpp kontaan nañu, à travers bitim réew ñëpp bég nañu. Waaw, yéen tamit liggéey nañ si liggéey bu rafet. Médoune moom na suñu lépp la. Ah daanaka jàpp na si bu baax a baax, macha Allah. Jour boobu am nañ contentement, fierté bu baax a baax. Waaw, ku ñëwoon Iba Mar gis nañ, bég nañu daal.
Après Sidi nag, fi mu ne nii lan nga dëgmal, kan nga dëgmal, ban artiste?
Waaw, ban artiste après Sidi? Daanaka di gis lépp Impro lay xewe. Dinaa ko fi wax léegi léegi, incha Allah, bientôt. Instant maa ngi siy liggéey, man sama staff ñu ngi si dernier réglage yi. Léegi léegi ñu jox leen benn kii léegi léegi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Le nouveau marié.
Waaw, mën nañ ko wax de.
Chéri Adja Marie Louise.
Maa la ko wax, madame Ba. Maa ngi lay nuyu, di nuyu Médoune ak Mprod, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp ci Mprod, di kontaan ci yow, madame Médoune.
Madame Tonton Médoune.
Madame Tonton Médoune, bu la ci neex rek, madame Diouf.
May am contentement bu baax di jëyif di jàkkaarloog yow. Ñu gis ni seen émission bi nga xamante ne mooy guddi gi, am na raay bu mu jël.
Waaw, bon,
nominé. Nominé la nekk, ah, yàlla na ko jël.
Amin, amin, da koy jël sax.
Nekk na nominé ci yenn émission yi nga xamante ne ñoo ëpp buzz Sénégal. Lu leen bett la?
Bon, pour dire vrai, man moom bettu ma. Xëy na mën na bett ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan, vu que man am naa expérience su média, yàgg naa ci. Bi may teg émission, xamoon naa ne fi ma jëm, man xam naa ko. Xëy na ñi doon seetaan début bi comprendre ñu woon, parce que dañ ñoo def loo xamante ne kenn mësu ko gis ci télé, mooy émission bu désordonné lañ doon def, émission boo xamante ne amul logique.
Désordonné, ordonné.
Waaw, bon, waaw, mën nañu ko wax noonu quoi, day désordonné, mais ñun ñu koy def xam nañ ne c'est ordonné, mais ki koy seetaan day jàpp ne lii yëfu dof la ñuy def. Maintenant bi ñu démarré émission bi, ñu gis ay nit buy traverser caméra te du sëgg te du moytu caméra bi, technicien buy régler son en pleine émission. Man may déplacer sama plateau, dem di toog feneen. Léeg-léeg ma jékki-jékki, man du ma nekk présentateur, dem fi chroniqueur bi toog wala chroniqueuse toog fa, moom mu ñëw taxaw sama place. Bon, dañ ne nañ def loo xamante ne dina jaaxal ñiy seetaan, bañ ne mais lii la, est-ce que lii ñii télé la ñuy def? Man leen bon, ñun li ñuy def du télé, mais fexe nañu ba sénégalais yi di ñu seetaan, parce que télé bu njëkk ba c'était correct, buñ la dëppee caméra bi da ngay nuyoo, xam nga, mise en scène. Mais ñun dañ ne amul préparer question, amul préparer invité bi, invité buy ñëw xamul lan lay indi, lan lay fekk ci plateau bi. Lépp c'est improvisé. Moo tax après sénégalais dem ba adapté wu ci loolu, comprendre ne kon ñun tubaab bi liñ ñu gëmloo ne mooy télé, war nañ mun def leneen loo xamante ñun ñoo koy créer suñu bopp, mooy fexe ba kii seetaan biir këram mel ni mu ngi ci plateau bi toog. Day dem ba da ngay gis sax am na ku ma dajal keroog, mu ne ma Mbaye moom dinaa ko mës a fekk ci biir plateau bi. Donc kooku moom mu ngi ci biir émission bi, fexe nañ ba mu bokk ci émission bi, alors que bu njëkk ba c'était pas ça la télé. Mais alhamdulilah, biñ ñu waxee da ngeen bokk ci cinq meilleures émissions yi nekk Sénégal ci même pas un an, parce que le 16 novembre bi la ñu am un an. Sant Yàlla la, parce que c'était pas évident quand même nga fekk fii émission yu bëree bëree bëri, nga fexe ba bokk ci biir. Alhamdulilah, voilà.
Alhamdulilah, macha Allah. Mais parfois sénégalais dañuy critiquer ki nga xam ne mooy Mbaye Kouthia ci question yi muy def. Am na ñuy wax ne yéen a koy préparé, ndax moom sañ-sañu wax. Am na ñuy wax ne moom li mu yëg lay wax. Mbaye moom dafa yegg moom.
Waaw, Mbaye bi ma koy jël pour mu ñëw ci émission bi, je lui ai dit: Mbaye, man bul ma calculer, yow sénégalais yi nga fi nekkal. Yow question yi ngay for ci mbedd mi, non sa waay nee nañu nangam, sa waay nee nañu nangam, yooyu mooy say ay question. Yow maintenant man su may wax, heure bu la neex dagg ma, même su ma nekkee di poser question bu correct, yow dagg ma, dugal sa question, kooku da koy déglu, bu paree man ma defaraat sa question yow. Parce que question yi muy posé ay questions yu normal la, mais la façon bi mu koy posé mooy heurter parfois invité ba mu gis boppam. Dal na ko Aïda Samb barki démb, saa yi posé question, ma ne ko waxuma ak yow, mais ci biir waxuma ak yow ba mu ngi tontu question Mbaye, parce que mu ngi naan Mbaye li mu wax sànq dëgg la, nangam nangam. Donc Mbaye rôle am loolu la. Sénégalais dañ koy critiquer, mais man mi ko jël teg ko ci émission bi, xam naa ne lii mooy rôle am, te li ma soxla mu ma ko jox, parce que nee naa ko Mbaye bul nekk comédien kese, nekkal journaliste. Parce que Mbaye amul am deful lenn lu comique ci émission bi, mais day poser question à sa façon, à sa manière. Ba man su ma demee tey ci ay mbooloo nii, li ñu may njëkk a laaj mooy ana Mbaye. Ça veut dire kon réussir naa li ma bëggoon ci Mbaye, parce que bu fekkoon amu fa njëriñ, boo demee kenn du la ko laaj. Début bi dañ doon wax ne Mbaye te yàq sa émission, ah doo ko kii, amul place am ci émission bi. Ma leen di ree, parce que man fi ma doon jëm ak Mbaye xam naa ko, préparé naa ko, ne ko lu ne di nga ko dégg nag. Des fois su ñu dem, est-ce que du yaa ko jox yenn question yi mu koy posé? Ma leen man Mbaye ci dëkk bi la dëkk, Mbaye sax ma li mu xam ci dëkk bi, parce que moom mooy dem fépp. Mbaye fépp lay dem, fépp lay dugg, xam na fépp. Donc li mu xam man xaw ma ko. Parfois nit woo ma ne ma dégg naa Mbaye daa woote di laaj pour xam ay affaire ci man. Ma ne ko mais loolu mooy rôle journaliste. Kon kay mu ngi woote pour laaj, xam nga créé wul, xam nga créé wul te mu ngi woote di laajte. Donc loolu mu ngi def rôle journaliste. Te journaliste boo amee invité da nga ko war a découvrir, fexe xam moom mooy kan. Donc loolu la quoi, voilà. Donc en tout cas il fait son travail, te ni ma ko bëggee mu ngi koy defee noonu, te téléspectateurs yi nangu nañ léegi ne Mbaye dafa am solo ci émission, moo tax su absenté sax dañ ma koy laaj.
Am na solo, Mbaye bu absenté sax dañ ko koy laaj. Waaye tonton bi du ñu ñëw ci li nga xamante ne actuellement mooy def buzz, te yaakaar naa ne exclusivité bi nag fi leen koy amee ci biir Impro, tubaarikàlla macha Allah, muy sa mariage ak ki nga xamante ne mooy Marie-Louise.
Waaw, Marie-Louise jigéen bu baax la. Bi ñu xamante taxu ko yàgg-yàgg noonu, mais Yàlla def na boole nañu ñu sëy ci anam bu sedd, parce que man sax daf ma bett. Ah, nekkul mariage boo xamante dañ ne dañ koy waaj, ñiy dem mbooloo bi moo tax gisoo defuñu dara, parce que déjà moom nekku fi. Mais bi ñu demee di waxtaan lañ ma ko may, mu nekk mariage boo xam mariage bu sedd la.
Amul coow, xam nga, bëriwul ay détails, amul image sax. Ba déjà image sax nit ñoo ma laaj.
Ma dof loo xam nga tax Marie-Louise sëy mag waaju baax kañ la? Kañ la fi sëy ak waaju baax? Kañ lañ divorcé? Kañ nga ko takk?
Je pense il y a 3 mois bi mu sëy woon ak waaju baax, mais consommé wul mariage parce que xam moom nekku fi. Donc voilà, dafa divorcé ci diggante bi mu divorcé, man ma dugal man ma non, idda amul, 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 amul idda parce que consommé wul mariage.
Yéen seen mariage, mariage buzz la, mariage teg dil la.
Mariage bi amul idda.
Non i waaw, baax déjà amul idda.
Ci li ma xam boog.
Samay noppi sax man.
Ci li ma xam boog mooy mariage boo consommé wul soxlawul idda.
Oustaz Medoune, dégg nga loo mu ne ko mariage boo consommé wul.
Consommé wul amul idda. Soxlawul jël idda, loolu l'islam moo ko wax. Loolu ñu bëri xamuñu ko.
Ah non, ñu bëri xam nañ ko parce que man
Yaa xam nga ko, kon baax na.
Xam naa ko, mais sa mariage ak Marie-Louise, réellement lu am la wala c'était juste pour faire du buzz?
Ah bien sûr, parce que sëriñam moo ma ko may. Fii ci Castor lañ ma ko mayee.
Cheikh Ndigal.
Non, pas Cheikh, sëriñam boo xamante ne, bon, pas sëriñam côté Cheikh Ibra Fall quoi, mais koo xamante ne moom la dénk ay mbiram Sénégal. Waaw, kooku ku ko soxla, loo soxla ci moom, boo demee moom la lay booleel. Donc voilà, Yàlla boole nañu, sëy nañu en réalité quoi.
Ay ca mi ngi noonu kon, heureux ménage.
Wala ma wala ay preuve sama téléphone.
Jaru ko, jaru ko, parce que man Marie-Louise xam nañ dama koy topp kaab ba mu jeex. Ma koy souhaité naan ko heureux ménage moom it Marie-Louise, ndax nit ku baax la, ku bëgg artiste sénégalais la, ku bëgg acteurs yi ak actrices yi, ndax moom it da ciy jàpp daal li ñu mën a wax, da ciy jàpp, day contrôler, day laaj, day gëstu, day topp artistes yi, defal lii, defal lii, vraiment. Te loolu borom xol bu yaa ko mun. Léeg-léeg mu woo ma: "Jami Gueye, sama tension wàcc na." Man ko xoolal, soo moytuwut yow Marius, boo moytuwut si mbedd Amérique yi leen day for. Ma koy ñaanal moom it gudd fan ak wér. Tonton Medoune, mu mel ne nag borom xew mi commencé na. Damay bàyyi Yves mu war a doxal moom it, ndax tubaarikàlla, ah, fi mu ne nii yaakaar naa doo fi yàgg, Yves.
Waaw, non, du ma fi yàgg, dinaa fi yàgg.
Du ma marié nga.
Parce que madame nga may xaar ci ligne.
Ngay appel vidéo.
Madame nga may xaar ci ligne bi.
Ayca, am na ku ne ci ligne bi, tonton Medoune.
Mbokk mi yaay Zeyna la guerrière, maa la baag bir ma may sa penn joor yaay Kunta Kinte. Mbokk mi yaay Zeyna la guerrière, séeri saison maam lis kaata borom popo yi. Changé naa léegi, nekkatuma jeeg bi ci comico, maa ngi jeeg bi ci aseg naa tubaarikàlla. Ay wenam na nongu de toq suña lay takk. Xam nga mënu ma laa gis sama wax loolu.
Yaa nengeñ lëmbal de.
Maa nengeñ lëmbal fa tubaarikàlla di ko def ci digg dëkk bi. Xale yi nan ma bàyyi xel ndax dañ ne lëmbal ile mojji, lëmbal pire ile mojji. Baara Mbay tubaarikàlla ku ne xam ne géwal ko moom, waalo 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 ko moom fa tubaarikàlla. Or ñee ñoo koy takk, waaye lëmbal tubaarikàlla ci lawbe loolu xam nga si dara. Yow ñàmmeeg maar xaasim ak Seyna ba mbokk mi ay Issa Gueye ak Seyna bu kenn yow ci digg réew mi. Ana Médoune, je suis là.
Mais Tické, fan yi li ngay lëmbal soirée Ngoné Ndiaye lan la?
Damaa mën dem leen ngeen toog fa tubaarikàlla. Nee naa li ne ci réew mi dama koo ndengeñ, mag ñee ma bëgg tubaarikàlla, xale yi dama waxantoo. Xam nga ne mbir mi leer na, dama ne mbir mi leer ndax mu neexal lii, ndax Médoune mi taxaw tubaarikàlla doon sa borom kër, takk la ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Xale di ñii fi ñaafa ñafal ñafa tubaarikàlla booba aha mbir maa ngi ko visé mu teral la ba nga teet sa dara yëngu ci digg dëkk bi. Xam na li may wax, xale yi ma bëgg tubaarikàlla, fu ma dugg ne dëgg la. Sëriñ Tuubaa daa mënu maalaw, moo tax xale yi jël ma téye ma. Du ma seen morom, bu ngeen ma woowee ci théâtre ma wuy leen, bu ngeen ma woowee ci wax ji ma wuy leen. Fa tubaarikàlla ga bu lëmbal gi ñëwee ma biiral ko fu ngeen ne.
Nga dugg wuju tubaab toj kër jàmbur, ñëpp na ana Mati Mbaye ba Fatou Guewel mi toj kër gi, ana Mati Mbaye. Mat daa xam boppam moo tax mu dem teel a lëlu.
Xam nga tubaarikàlla bu lëg lekkee olam la ko gërëmee cooy, du ma tàyyi di wax. Nee naa la su ma duggee wujju tubaab tey ba tudd fa Fatou Guewel, grâce à toi, ndax mënoon na ne kan mooy ci kalawbe nga soppi ma tubaarikàlla daal di ma yóbbu suuf pont wu Colobane ne kooku day war di fóot, waaye defaloo yaa jaay samay kese te pirato ma sama waa ji ñàmbeeg ma xaasim ak Seyna bu kenn mun la ci digg réew mi. Yaa ma yóbbu wujju tubaab barki yonent bi, ma joué fa lu rëy, ñu tere ma ba ma tedd jox ma xaaj bari, lépp yow la. Sama yaay da lay gërëm, sama mbokk da lay gërëm, man du ma sëq jëf, dëgg la maa ko wax.
Mais li nga sañ la
Waaw, fa tubaarikàlla damaa ubbi bataay bi rek, yére yi njëkk a wadd soo xoolee sax xam ne yére yi bokkul.
Waaye maa am fitu ko def, kenn amul fitu, benn xale amul fitu. Wat say côté bopp ba mu set, wat say côté bopp ba mu set. La rouge ñu ne ñu nga dugg ci rose, ku ñeme loolu?
Ku la wat?
Kenn ñemewu ko. Boubacar Diallo moo ma wat.
Pël Fuuta la.
Pël Fuuta.
Nuyu ko ci Pël Fuuta.
Jami Gueye fa tubaarikàlla yi nga ne da ngaa baax ci digg réew mi. Tubaarikàlla tonton Médoune, xamal ma koy wax, dama naan koo takk sa jabar def ca la ca war. Médoune ngente sa doom, Médoune takk sa jabar def ca la ca war, yee ngente sa doom, yee waay samba liggéey gi di riir di riir di daggi ne rang xoolal ana ki ko yëngal ba coow li yëngal, ana ki fi yëngal yéene Médoune yow yaa fi baaje coow li ne kur yee waay samba lay lay la la tëggungu bu hoo.
Ndeysaan, waaw waaw.
Tànk ci kaw.
Pardon?
Li nga def ci kaw.
Waaw, kontaan ci Galas rek. Mu tuddee ma bés bi, ma kontaan ci lool, ànd ak sama waa kër ak samay xarit.
Li nga sañse nii.
Waa def nii rek, oyofal ko rek. Ala tubaab rek.
Ala tubaab.
Waaw.
Tonton Médoune nee na ala tubaab. Waaw.
Ajaratu bu ndaw.
Dégg nga, maa ngi tournel ma xool sa modèle. Wuy lii. Toj nga fi.
Ala tubaab rek. Ala tubaab.
Nee na ala tubaab la def, soxna si nee na ala tubaab la def, tonton Médoune.
Léegi tournel ñu wax. Noo def?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Galas sa lan la?
Jabar sama xarit la, bokku koñ ñaari tali, waaw.
Nan nga gisee tey bis bi?
Waaye bis ala daw mi ne neex na, macha Allah, ouais.
Yaa ngi ambiance.
Ça va, naka mu?
Xanaa sa xol a sedd.
Kuy suñu chéri moo xewle tey rek. Galas di bokk ak moom ñaar tali rek afi.
Ana madame Galas?
Madame Galas gisaguma ko sax.
Ñëwul.
Ñëwagul.
Ñëwagul.
Déedéet.
Mi ngi guddi, woo ko téléphone.
Dinaa ko woo léegi.
Jeex na, li nga sañse baax na.
Merci beaucoup.
Tonton Medoune, wuyul lii. Wuyul bi xeetu musóor, lii lan la?
Waa, gis nga rek, bëgg Galas rek. Gàtte nag.
Koo joteel?
Ah.
Koo joteel?
Kenn.
Jugal. Wuyul noir. Noir, génnal. Xoolal yooyu musóor.
Aywa. Waa, gis nga de, ñëw sagal suñu càmmin rek. Gàtte nag. Bàyyi mbeen kenn amul fayam. Dañoo nekk ñaar tali, xeebuñu, bëgguñu, yëg ñu, sagal ñu. Yàlla na ko Yàlla fay.
Mais li nga sañse lan la?
Galas rek, Galas. Bëgg ko bu baax. Bëgg Grand Dakar, bëgg ñaari tali. Nekk nit ku baax.
Sama yaay ji ni mu def si jaune. Ah, sama yaay ju baax ji am te ne moom man la bëgg, sama yaay Ngone Ndiaye.
Yow laa bëgg de, yow laa bëgg de, Guèye Ñambeeg maar Xaasim ak Seynabou fara cëgg cawaan maar, yow cawaan nga dëkk. Pare ngay sama doom di sama rak, léegi sama jabar nga, parce que sa jëkkër sama xarit la. Ma lay wax félicitation, boobu léegi gisuma la.
Damay ñëw.
Ok.
Ma gis la nga def si zone bu baax tey, wuyu si nga xam te mooy Galas.
Waaw, mbokk tax na ma jóg parce que Galas ñoo bokk benn ëtt ca Khombole, muy sama sunu ñaari maam bokk ndey ak baay, mais tam ma ñëw ngir artiste, ñëw aussi pour nit ku baax, nit ku yëg ñëpp, nit ku bëgg ñëpp, bëgg ma, bëgg ñëpp, macha Allah. Kon moom su wootee, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp a war a teew. Loolu moo waral sama teewaay.
Ñu gis ni jamono yi dafa am loo xamante da nga ko bàyyi woon, mais da nga ko indiwaat fi mu ne nii mu téye tënk Dakar. Muy li nga xamante ne mooy ràcc yi am fële ca la Payotte tous les mercredis.
Waaw, xam nga ràcc yi sooy xool 2012 laa ko doon def selebe yoon. Nit ñëpp bëgg ko, ñëpp di ñëw, waaye ma jékki-jékki rek daal di ne xaaral ma dellu nag, daal dellu bàtt ca boy boy ba daal di tubarkàlla noonu rek daal di ñu daal di créer la Payotte tous les mercredis ak Ngone Ndiaye géwél. Gis nga ni muy demee, muy fees dell, Sénégal yëpp di fa ñëw, ñu ràcc dëxin, tojkaane, peccal lingom, def ebe, def ngurbaan, def lépp, macha Allah.
Fi mu ne nii la ràcc bi li tax mu ala doome mooy lawbe yi sax dañoo daanu si di lëmbal.
Loolu amatul moom fi mu toll nii, lawbe desatul fenn mercredi, desatul fenn mercredi ak Sénégal yëpp nag, ak képp ku ma bëgg ma Sénégal ñëpp la Payotte la ñuy daje fi mu toll nii. Waaw, ña nekk Europe sax dañuy woote naan ñu ngi ñëw ci lëmbal ji.
Kon joxal internet yi rendez-vous ndax mercredi bi ñëw moom foo mu ànd ak tons ñëw.
Waaw, mais xam nga mercredi bi di ñëw, il faut nga ñëw. Yow man dama laa war a dëxinal boobu ba léegi dëxinalu ma la. War naa la ràccal dëxin, war naa laa laabaan, ndax damaa kontaan, ndax tubaarkàlla macha Allah, dama laa gën a naw. Barke Serigne Fallou Mbacké, yow jox nga exemple artistes yu bari, xamal nga leen ne aar bokkul ak wax dëgg Yàlla gëm sa bopp. Dama la ci gën a naw nag Guèye. Mercredi bii di ñëw nag, Sidi Bouyo laa ko tuddee, Sidi Bouyo laa ko tuddee, Sidi Bouyo Thioune.
Sama papa.
Artistes yëpp ak fecckat yëpp ay ñëw incha Allah.
Sa zone baax na yaay.
Jéem a kontaan naa, gis naa sa
Tonton Medoune, mënu maa dem di romb sama mag ji, gis nga ko ni mu def. Jéeri ngoone maaloobe Samba kulima ca sengi ndaat géwale ca ndaat a génn ca ndaat koo ci woo mu ne la maaloobe.
Suñu maam kooku mooy suñu maam ma faale commanda ba tëx ba balaa dégg fukki balak ñaar na tuy. Waaye di am mbégte ci yow. Li ma ci gën a neex mooy daga ànd ak sa alaaji di liggéey. Looloo sedd sama xol bii. Ma lay ñaanal yàlla na la Yàlla defal jàmm yaag sa borom kër bii. Di rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def. Ñu la ciy encouragé ndax gis nañu li ngay def, am nga ci fulla, am nga ci fayda te bëgg nga ko te boole woo ci caaxaan. Boo nee Jabi Gueye rek Sénégal ne koo wax mu ne bëgg naa Jabi Gueye. Loolu jikko la. Ñoo ngi rafetlu jikko bi, di rafetlu mbaax mi, di la ñaanal yàlla la Yàlla bàyyi ak sa borom kër gi ci barke yonent bi.
Ana sama papa HBK, sama papa Modou Mbaye.
Alaaji Bekaay ak kër ga.
Di baax.
Di baax.
Alaaji Bekaay moo jërëtu Mbaaya.
Di yaatal.
Waaw.
Chéri Mbaaya, bàyyi Modou Mbaye ak Pa Modou ak Matar Mbaye. Suñu papa jooju dañ koy ñaanal yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Ndax mooy sagu famille bi, mooy suñu sag. Kon yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye Yàlla defal la jàmm yaag sa borom kër gu baax gi ci barke yonent bi.
Mu mel ne tey yu mel nii bariwul nga ciy génn, waaye Galas da laa yëngal tey. Tey Galas da laa yëngal.
Waaw, xam nga Galas day ndaanaan boo xam ne nii xëy na Sénégal xamaguñu talent wu Galas. Waaye boo dee dégloo Galas di nga xam ne Galas bi bokkut ak woykat yenn yi. Ndax Galas bu woyee ngay doomu géwal sa yaram dana yëngu. Ngay doomu géwal di nga dégg mbaar, di nga dégg mbëpp, di nga dégg mbëfër. Muy suñu frère di suñu xarit. Dañ koy ñaanal yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ko xéewal moo groupe bépp ci barke yonent bi. Bis bi nag ñu ciy félicité suñu frère Moussa Seck ak Baba Ndiaye, ñoom ñooy promoteur bis bi, ñoo ngi leen di félicité bu baax. Waaye di bëgg sama xarit Mame Thierno Ndiaye, monsieur le maire, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di la ñaanal jàmm yaag sa borom kër gi ci barke yonent bi.
Ay ca tonton Medoune, gis nga tubaarikàlla macha Allah. Ana Kiya, Kiya wa ngi noonu, Kiya wa ngi noonu, déggal lii, déggal lii tonton Medoune. Wuyaay, dama koo bëgg. Waaw wuy lii, waaw wuy lii. Kiya, Kiya, lii lan la?
Galas rek. MB Production moo woote jami fii tey, dañ koy dëbb wol ko ba mu xoof ko wax amut ambiance bu ne mu tonton Medoune yaa ngi jël lii to o to to o ma o to u tonton Medoune jëlal lépp.
To to mo u tonton
Wàllum réseau social nag tonton Medoune moo ci mën fuuf. Sama raq ji yàlla na doon sa njiglaay, Yàlla may la ñaari seex ma ñëw toj ko. Mu ngi ñëw.
Dama laa bëgg.
Maa la gën a bëgg. Gay ñàmbeeg maar xaasim ak sëy na fara ci ki cawaan sama waa ji kenn du yow.
Mais looy waaj gars yi namm nañ la de.
Maa ngi pare lu rëy na ko Sénégal yëpp xaar.
Waaw. Lamalal lamalal. Dégg nga loolu tonton Medoune, ñu dem ci ak ci kii. Ba tey tonton Medoune ki nga xamante ne moo warul guddi gi jàpp Sorano duy ko ba macha Allah, ah mi ngi nii yëngal na def première partie dugg solo Père Galas.
Mais monsieur et madame, na ngeen def bàyyi ngi si jàmm. Lii bëgg naa ko. Maa yow dañu nduróole bu la quoi. Kii sama xarit la, maa moom dañu yàgg démb la. Ba wax ji mënul bari, ñu ngi nuyu mbokku internet yëpp, ñu nuyu waa Impro yëpp, bépp kuy seetaan Impro ñu ngi lay nuyu. Muy site boo nga xam ne nii ci actualité rek lay dox, far parloowul, day yëgle. Kenn
jërëjëf. Bëgg a rey gaay ba pare tey da ngaa woote ngoyaan way.
Waaw, dama bëgg ñu way quoi, dama bëgg ñu way. Tey dama bëgg ñu dégg way.
Mais Galas yaa ngi dugg, mais tey mu mel ne NGB gépp a génn wuy si la.
Tey moom gis nga ko, yaa am kenn du la wax, yaa ko gis, salle baa ngi fees dell, ñëpp a ngi béggee et tey dama kontaan trop. Dama wax gars yi rek affaire yi.
Ba pare ba pare.
Yéen yéenay wax rek, parce que man fii moom wax dëgg Yàlla damay rus sax ak nit ñi taxaw si bi deg yooyu, waaw.
Mais ngoyaan gi nga woote, mbeeraay gi nga woote, démb gi nga woote, lan lañ mën a xaaraat léegi?
Non, dañuy def mbalax pur et dur léegi.
Ay ca mi ngi noonu, tonton Medoune, dégg nga la mu wax, dañuy def mbalax pur et dur à tout moment. Ci biir mbalax bi nag lépp xaj na fi.
Malaw baa ngi nii to taxaw ak raqam gay ñambeeg maar xaasim ak sëyna fara ci ki cawaan doom bala may sabi e bëggante ba nuroo. Sénégalais, lu ngeen xam ci lii? Lu yàgg dëgg di mbadaxu di mbaata mbatar boobu bëftal lañ daan roofee jën lu yàgg.
Tata mbatal gutal.
Mbata tar gutar.
Rata mbata mbatal gutal.
Mbatakin mbata tar gutar. Dama ne jami farama ndaj neel ku der.
Ku der.
Farama ndaj.
Ku der.
Farama ndarama ndaj ku der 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 gu taj.
Der ki der.
Lii lu koy fay fii la xewee ci Sinaano.
Si fan?
Fii ci Sinaano wala Sora.
Mais say terme foo ko jëlee?
Inspiration rek, mbirum Yàlla day ñëw rek fa doxu ñu vuuj ko mu dem, wax amut. Dañu ñëw rek fa doxu ñu vuuj ko mu dem, wax amut.
Looy may dédicace?
Maa ngi maye demi kaas ak digg kaas ak genn wàll. Jëkkee ko ci sunu jëkkër ji tonton Médine, soppi woo ñu njaago. Tonton Médoune soppi woo ñu njaago ñuy wër di fóot, soppi woo ñu Aysata ñu naan Oussa po wari do non da nga gën a jëmmal bala may sabi luy problème bi. Waa sama rakk ji sañ nga nag.
Ña nga fashion moo ci génn, damaa bëgg mu sàjjal la ci.
Ña nga fashion lii lan la? Boo laqee dëkk bi pompier pan foo ñu jëmee chéri xuray ja lii lan la? Ña nga fashion lii lan la? E ñeeño bala may sabu ris bi liggéey rek nga xam ñàkk jëriñu wax waaye bañ a xam.
Anta Diouf ak a ñëw Mbay Saak Matar.
Diouf may saak Matar cëm kooku Xaadim Diouf la bokkal doy na titre foncier. Nee naa la yow Anta Diouf doo joxe sàkki mi sàkket, doo joxe taatu waxande. Xoolal li nga solal sama rakk ju jongo ma ji.
Naa gisoo ni ma mbëye gay def.
E gay ñambeeg maar xaasim ak sëy na fara ci ki cawaan kooku la Waali Sekk way ba boole ma ci ndax ni ma bëggee Mbaye Gueye. Waa lii lan la? Waaye sama rakk ji xoojal set petit cola rek fa dax ko sa yaram daw. Ne ko ndraj.
Nan ko ca, nan ko ca, Nan ko ca.
ndraj. Nruj.
Nan ko ta.
Fraj.
Nan ko ca.
Mbuuj.
Nan ko.
Dama war a saraxe douzaine leket.
Kan man?
Tëral nag bu ma ñëwee rek lëmbal sama om mën na pièce détachée wu.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Yaa ngi baal de.
Waa gis nga de, Galas moom day def lu neex moo tax waaw.
Grand Dakar nga dëkk?
Non, HLM, HLM 2 voilà dëkk waaw.
Mais Galas sa nit la daal.
Waa Galas waa dafa baax rek moo tax ñu ñëw, daa ko tuddee suñu xarit Munaas moo tax ñu ñëw pour danse.
Et jooyal ko.
Waa gis nga.
Wuy li toto berul wuy li ay yowaay naa def na nga def.
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax.
Mais li ngay baal lan la?
Yee ko def, moo ko def.
Moo la tooñ.
Moo way lu neex rek nga yaram yi.
Moo la tooñ.
Moo ñu tooñ. Moo ñu tooñ. Moo tëgg lu neex yaram yi yëngu.
Daa mel da ngaa namoon lii de.
Namm naa ko nag. Covid bee taxoon kenn mënu woon génn, mais macha Allah léegi moom ak ñii rek stress yaa ngi wàcc ndànk-ndànk.
Baalal baalal ma gis wuy lii doo demee kon baax na.
Wax naa la doomi garmi garmi lay doon ci dugalee kan
Wala.
Kii di borom maye gu réy gi ci kaw.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Xam nga li ko jar a ko jar.
Waa CNN de suma juum.
Jaaja Yaasin Gilaa Ndaak Mbay.
Waa léegi loo leen di waxandoo mel ne ay Mickey ngeen jaay ay jëkkër jabar yu sincère nga ne ko xaaral léegi toi tourné jàkkaarloo caméra bi, tourné jàkkaarloo caméra bi kay nii ñi di waa CNN.
Waa Jaaja Yaasin Biram Ndaak Mbay Fat.
Non, na ngeen ko waxandoo sànq, waxandoo waat leen ko. Waaw, waxandoo waat leen ko, ñu di waa CNN.
Bàyyi ba tagg.
Déedéet, yéen ñaar laa bëgg ngeen waxandoo waat ko. Ñi di waa CNN.
Waa Jaaja Yaasin Gilaa Ndaak Mbay Fat Sekk Maram Jimbi seeni ko Mbay Samba.
Mam Mbay Samba. Waaw. Ñoo.
Jeeg pire sànd du fay.
Déedéet, musul fay. Ñaareel xaritu jëkkëram maa ngi nii, musul fay xaritu jëkkëram.
Réew mi yëngu na.
Waaw, gis nga.
Fer resto vulgaire.
Waaw.
Galas tey di seen nit.
Waaw, dañoo yàgg ak Galas. Galas doon nit ku mën nitam, ku baax franchement. Galas lu mu xewle HLM Grand Dakar ñaari tali rek lay jiital. Kon Galas lu mu xewle waxatuma ak mu tuddee ko suñu famille, sama famille jëkkër, dañuy teew jàppale ko, taxaw ko. Bésam nii la mën a mel, neex na, nit ñee ngi xappi daal bu baax.
Yow moom yaa ngi xàppi ndax monsieur nga couplé.
Waa gis nga.
Waaw monsieur, li madame wax loo ci wax?
Waaw, sant Yàlla rek, alhamdulilah. Xam nga nit bu la yëgee ba fekk la sa biir nawle nga maasee ñëpp jamono mu tëb ñëpp tudde la ko. Waaw, doo def lu dul ñëwal ko rek, sant Yàlla, alhamdulilah. Waaw, loolu la.
Ay géwélu VIP.
Waaw, noonu la, duñ tëgg duñu wayaan te ku nu wayaan ñu may la.
Ay góoru Adja Sène.
Et voilà, noonu la demee. Maada Sène, Maam Jaara Sène, Nabu Sène.
Ala doome na.
Mamati Sène.
Loolu Yàlla da koy barkeel.
Adama Maguette Sène, ñooy samay jigéen.
Ma ne ko loolu Yàlla da koy barkeel.
Amin waay.
Waaw, kon monsieur ak madame doxal leen.